Alaaji, mi ngi forclusion liste départementale bu Dakar soxal coalition Yewwi gi. Xët-xët yi bëri na ci loolu démb, waaye nag ki nga xam ne moo bokk ci ñoom di Serigne Cheikh Bara Dolly nee na buñ ko jiiñ kenn, ndax lu jiiñ njaaga ñoom ñooy njaaga, ndax xeetu xëccoo gi amoon seen biir.
Tuddewuma ko sax xëccoo, man tuddewuma ko xëccoo de. Parce que premier bi jour bi ñu annoncé taxawaayu seen coalition, xawma alliance stratégique boobu, laa ni gëwuma ko. Gëmuma ko parce que déclaration yu barke démb ak yu daaw yi mënta soppeeku, principe yi soppeekuwul. Bu ñu leen boole rek am na lu ñuy joué. Xëy na nag mënaguñoo détecter kan mooy capitaine bi ci biir jeu bi. Mais tey mu ngi commencé leer. Te wax naa, waxoon naa la ci la lendemain ba ni la masque yi dinañ wadd, te bu ñu waddee daañu xam kuy liggéeyal nguur ak ku liggéeyal nguur. Est-ce que am na ci wala amu ci liggéeyal nguur wala déet? Mais am na ñoo xam ni bëggu lu ñu coalition bi ñu nekk avenir bu dëgër. Te dafa am lu ci am, gis nga ci déposition liste yii nii. Xëccoo xëccoo taxul mu yëg si fii, te ñoom ñoo ko tey. Xam nañu bu baax. Bi ci des mooy man ànduma ak spécialiste bi ci wàllu yoon di wax ni vide juridique la. Nu ñu koy woowee vide ci wàllu code électoral bi. Foofu du vide, parce que ki mujjee wax, spécialiste boobu ki waxtaan nan ko ba ko. Dañu waajal lu leer. Bu fekkee ki nekk ci liste bi dafa faatu, wala am na lu ko tënk ci wàllu yoon, wala carte d'identité mu am problème, yooyu ay matériel yu palpable loo xam ne mun nañ ko rectifier. Mais li tax fii yoon mënu ko waajal mooy dañu ni léo sa liste bi góor ngay def, def jigéen, góor jigéen, góor jigéen.
Wàccoon teg parité bi.
Mais loi mun nañu wute ci interprétation, mais yëpp ñoo bokk ci islaay. Loi islamique ak constitution ak yëpp ñoo bokk ci islaay. Li nga xam ne mooy farata bi taxaw, contraire farata bi foo ko fekk bàkkaar lay nekk. C'est-à-dire que xam nañu ni bu fekkee liste bi ngay joxe nekkul góor jigéen góor jigéen, loolu loi mënu ko waajal. Disqualification directe la. Amul ay vide juridique parce que da nga féete fii wala féete. Gis nga même ñi jàng yoon bu ñuy wax, nañu respecter nit ñi te ragal Yàlla ci seeni interprétation. Foofu vide amu fa. Vide amu fa parce que waajal nañu kat yi nga xamante ni buñ ca eggee mun nañu sauver liste bi, c'est très clair. Mais bu génnee kat yooyu, nit ki mënut a tey di defal liste boo xam ni dafa am góor, dafa am ñaari góor yi tegaloo au lieu place su jigéen. Ku def loolu ko yaa ko tey, loolu amul lu ci yoon di waajal, c'est très clair, non? Donc moo tax ci interprétation yi foog ñu ciy bàyyi xel. Gis nga yëf yi nii, Pape Diogay Faye wax na ko ci bëccëg ne daa dañu war a def réunion puutum biir néeg, waxante dëgg. Et loolu il est grand temps ñu defante puutum néeg. Am na ay tëb ci seen biir, am na ay missionnaire ci seen biir. Nañu wax loo tax kenn waxagul ba léegi. Et pourtant même laataa wax bi, ñaata ñoo contesté diggante démb ak léegi? Mais ñooñu contesté démb ak tey, lan moo tax barke démb ba ñu yëgee info bi contesté wu ñu woon? Xam nga lu doy waar, taxawal benn coalition boo xamante ni bii dafa am ñu ragal ñenn ñi ci biir. Dafa am ñuy bootu ci ñenn ñi ci biir. Am ñu ñu jox pouvoir yoo xam ne amuñu ko ci seen biir coalition bi. Am na ci ñoom ay pouvoir yoo xam ni amuñu base politique, 10 nit amuñu ko. Te tey bokk nañ ci ñuy jël dogal ci biir coalition bi. Yooyu fii ak dindi wuñu ko, dañuy néewal doole coalition Yewwi Askan Wi. Te coalition Yewwi Askan Wi coalition la woon boo xam ni askan wi dañu ci amoon yaakaar ci ni ñu doxaleek askan wi ci élection locale yi. Léegi nag ñoom ci seen i déli bopp, bu ñu demee ba bëgg a war Sénégalais yi, dañu leen fanaan tegg. Doxal li ñu doxal noppi dénoncé leen. Boo tuddee tey benn responsable, ay militant di wax naan ñoom dañoo moomul dëkk bi, moomuñu électorat nit ñi, dañu ñoo proposé lu ñu doy. Sénégalais yi voté leen. Bu ñu bëggee teg dil ci kaw Sénégalais yi, dañu leen di def face, dénoncer seen doxalin wu bon, parce que ñun Sénégalais yi moo ñu ñor, te ci dil boobu la ñu nekk. Dañu koy dénoncer.
Est-ce que jotul, Léopold Tamba, concrètement ñu maytu nag lu ñu tubaab naan manipulation gi am ci wàll wi? Ndax démb gis nga ñu ngi dégg ay xeetu falsification wala sax naan nguur gi moo nekk ci ginnaaw wala Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk ci ginnaaw, te boo koy xool ba xool xam ne njuumte am na ci coalition Yewwi boobu. Est-ce que jotul ñuy maytu manipulation yooyu nga xam ne dañ ci yóbbaale askan wi?
Manipulation mu doon ñàkk cim réew, parce que defe naa ne dañoo jàpp ne gis nga lii indi lii yëpp mooy loi sur le parrainage. Parce que parrainage dañoo mës a jàpp ni que c'est un modèle antidémocratique. Mais Sénégal depuis Macky Sall ñëwee, parrainage la ñuy imposer. Mais man li ma siy jaaxal mooy naka la coalition bu mel ni Yewwi ak Wallu di mën a maanaam déposer liste. Ñu leen di nii yéen seen liste bi dafa jaarut yoon, parce que ñooñu yàgg nañu.
Ci élection yi. Loolu ma jaaxal, fan la ñu butteekoo ba finalement ñu mujj def ay erreurs yu ni mel. Parce que dama ko fi waxoon, ma ne leen gis ngeen coalition boobu, coalition hétéroclite la. Kaay leen ñu daje, mais wër na ma ni woon bokk ñu woon ay gis-gis. Parce que tout simplement ku ci nekk bëggoon nga nekk député. Mais bu ñu demee ba ci biir, ñu xam ne que sa mbëxloo am na, ku ci nekk gisoo ci sa bopp, nga commencé nag ku ci nekk nga commencé di wax leneen loo xam ne lu sofaanoo ak la nga doon wax ba nga fay dugg. Donc loolu moo indi problème bi tey. Man je me pose la question, comment coalition bu mel ni Wàllu, nga xam ne Ablaye Wade ak nu mu yàggee ci maanaam ci le ëtt politique bi, nga xam ne tamit Sonko def na fi ay élection yoo xam ne ni xam na yoon gu mu war a jaar, ñeneen ñi bootu ci ginnaawam ku ñu mel ni Khalifa Sall ak ñeneen, ban erreur la ñu mun a def tey jii ba finalement ba ñu mun a jàpp ne que peut-être que dinañ leen teg ay daan yoo xam ne duñu mun a participer ci telle élection? Donc loolu ñoom ñoo ko juyel seen bopp. Mais tout simplement c'est parce que élection aussi da ngay gis gars yi dañuy bàyyi ba nga xam ne ay une heure de temps moo des, ñu ñëw ñu présenté wu. Léeg-léeg liste bi sax dañuy dugg, ñu ne leen defaralaat leen seen liste, ñu génn, ñu ñëw taxaw foofu ci tali bi, commencé di refaire seen. Il faut du sérieux. Soo defee benn électorat boo xam ne da nga jàpp ne que yow mun nga nekk le leader de l'opposition, lépp looy def da nga koy xool setantal ko, mais ñu war laa éliminer ci loo xam ne lii lu taw ndaw la, parce que parité ñu ngi koy yàgg di wax. Def nañ ko sax ci élection locale yi te dabu leen. Comme naka la ñu mën a génne ci élection locale bi dabu leen, ñu ñëw ba fii ci élection législative lii di leen dab daa, defe naa ne erreur bi ci ñoom la.
Erreur bi ci ñoom la, Léopold Tamba. Te ci parité googee sax nga wax, ci la ñuy àddu. Dafa mel ni nag politique dafa bëgg a féetee kaw loi fii ci mim réew du Sénégal, ndax loi yi parité bi nga xam ne wote woon nañ ko ci Assemblée nationale, booy politique yi am nañu jafe-jafe ngir sàmmonteeg moom, maanaam respecté ko. Te li koy wane mooy liste yi nga xam ne bëri na ay rëq-rëq. Loi boobee nag faw ñu daal di xool ana yan yoon la ñoo mën a jaar ngir respecté loo ko woy politique yi. Ginnaaw élection locale yi, gis nañ ne jaay doole gi ba léegi mi ngi woy ci jigéen ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi woy di sàkku ñu respecté leen lu jëm ci loi parité boobee. Ndeye Dimet Ndaw.
Loi bi ñu fi teg soxal lu jëm ci wàllu parité bi, saa su nekk rek ñuy gis ay rëq-rëq ci wàllu application bi. Bu ci mujj sax rek mooy irrégularité yu fës yi ñu nemmeeku ci investiture yi soxal lu jëm ci wàllu législative yi, ndax liste bi nga xamante ne ni Yewwi Askan Wi daf ko déposé ca Direction générale des élections dafa wane ni respecté wuñu góor bu ñëwee jigéen daal di ciy topp ci liste bi. Information boobu sax nag ki ko dëggal rek mooy président groupe parlementaire bu libéraux yi, Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké. Loolu nag li muy indi dafay wane ni rek liste boobu dafa war a forclos, comme ni ñu ko defalee coalition Gëm sa bopp ak yeneen formation yoo xam ne ni jamono ji dañ leen a génneegum ci course bi. Loi nag dañ ko fi teg pour ñu appliquer ko, ndax classe politique bi dañoo wanewaat rek ñàkkum rigueur ak légèreté bi ñu nemmeeku soxal préoccupation jigéen ñi nga xam ne nii dañu war a am seen place ci instance de décision yi, ñu nangul leen ko te loi bi jox leen ko. Ci fàttali sax, ci élection locale yi ñu génn ci 23 janvier, ay bureaux municipaux yu bëri respecté wuñu parité bi. Loolee taxoon ba cour d'appel daal di nag wax maire yi nga xam ne nii ñoom.